Defare gàtt yi, dafa am ñoo xam ne bu guddee dañuy ñëw taal seeni téléphone di live, di ko li ñuy wax live mooy di ko filmer muy jàll directement, ñëpp di ko gis. Loolu nag àgg na ci sëriñ bi nga xam ne moom mooy liggéey lu liggéey bii, te sëriñ bi rafetlu ko, sëriñ bi ñaawlu na ko lool, ndax nee na leenuy taxawu, nee na lu mu jëme ci ay kilifaam la, ci kilifaam la jëm. Kon bu sañoon kenn du ko filmer di ko wone ci ay télévision wala ay téléphone. Kon mboolem koo xam ne yaa ngi ko doon def, na nga ko daal di tuub te fas yéene bu mu amate. Nee na fee nuy saytoo ndawal ga nag yi, bu fa kenn duggati di live di ko filmer, mbaa nga di ko photo, mbaa nga di ko yaatal, nit ñi di ko gis. Képp ku ko def daal def nga lu waroo ak bëgguk sëriñ bi. Loolu la sëriñ bi waxoon nañ ko jottali ci turam. Beneen bi ci dolli ko mooy sëriñ Saliou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñ nekk fii ci jataay bi, dafa sàkku woon ni kaddu yi sëriñ Cheikh Assou Ndiaye di jottali, te muy kaddu yi bàyyi ko ci moom, mu bàyyi ko sëriñ Amdi Khady, dafa seetlu ni waxtu bu koy jottali nit ñi dañuy nekk di wax ba ñu bari duñ ko dégg. Te jataay bi jataayum ndigal la, jataay bi jataayum taalibe la. Kon sëriñ Saliou nee na ñi nekk ci sunu gannaaw ak ñi ne sunu kanam, mi ngi sàkku bu kaddu gi jibatee, muy kaddu sëriñ Cheikh Assou Ndiaye di kaddoom, ñépp teewlu kaddu gi, kenn bañ a yëngu, kenn bañ a raf, kenn bañ a wax ba kaddu gi wàcc. Su ko defee nu xam li sëriñ bi wax, bu nu fi jógee mën koo jariñoo. Waaye kilifa taxaw di wax, ñu di waxtaan ci gannaawam waxtaan wu kawe.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى